Nee na wax na ci ne te boobu Sëñ Tuubaa bi ñu koy wax, xam ngeen ne booba mi moom ci biir Jazaawu Sakkoor la ko wax. Muy kon booba woote na ba nit ñi wuy si ko ba mu yar fi ñu baree bari. Foofa fa la doon waxee ne Maxtaar Ndumbe, Cheikh Maxtaar Ndumbe bokk na ñi nga xam ne ci ak mbaaxam day maanaam ñam jamonoon toloon ca Kajoor moo ci gënoon. Loolu baat seede su rëy soo xam ne ñu baree bari tey dañuy gis ne ñu baree bari ci ñi ñëw léegi dañuy wër njuumte yi ñi leen jiitu woon, di leen tuumaal, ñenn ñi di leen tuumaal ne dañoo xamutoon, bëggoon nañ lu baax waaye dañoo gisutoon téere yu bari, dañoo jàngutoon lu bari. Ay wax yu baree bari yoo xam ne xëy na du xaj fii, waaye li am solo mooy waxtu wu ne ñi ngi wut seeni njuumte, wut njuumte yooyu sax léeg-léeg mu àgg ci ñoom ba nga xam ne dañuy delluwaat ci mbind yi noone lislaam yi sax ngir saxal tuuma ci ñu baax ñooñu. Nga xam tuuma jooju ngir wër gi ñu koy wër rek dana leen jaral sax ñu dellu ci mbind ñi nga xam ne ay noone lislaam lañ. Nga dégg, nga xam da ngay dégg ku naan Paul Marty nee na wala diw nangam nee na, nee na ci diw sàngam, nee na ci Sëñ Tuubaa wala nangam, te ñu wér ñëpp ne ñooñu ay noonu lislaam lañ. Waaye ci misaal, waaye itam yaakaar naa ne am na ci ñoo xam ne sax dañuy àgg ci téere bu ñu ŋàññi ku leen jiitu woon, da leen di jaral def ci ay millions ngir mu tasaaroo ba ñëpp jot ci. Kon yooyu yëpp yaakaar naa ne lii Sëñ Tuubaa jàngale moom, dund ko wuute na ak loolu. Te mooy li ci, te it li ci ëpp solo mooy bi mu la waxee ne la nag ñu baax ñooñu na nga leen bàyyi xel te jël liñ fi bàyyi yób def ko yóbbal. Waaye nag tasbiitu seen himma mooy seen teewul nag daf ne leen bu leen yem ci loolu, na ngeen dox jëm ci kanam. Loolu moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan mu naan: wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi di taqaddumin faqat fatajala. Waaw, lu baax ñi fi newoon da ngay wax ne rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Loolu moo tax mu wax li mu wax ci Maam Moxtaar Ndumbe. Waaye nag xam na ne itam fokk day xuus, xam na ne lu baax du fi jeex, du fi jóg, moo tax da koy wuti nag ci itte, ci farlu ba jot ci ñi ci mag ñu baax ñu jote woon, wala mu am sax lu ci raw.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim. Kon leer na ne Cheikhul Xaadim radiallahu anhu ci mbindam jàngale na ci loo xam ne day boole jullit ñëpp, waaye yemul ci bind ko, waaye daf koo jëfe ba am firnde yu leer. Kon nag xam naa li ma doon laaj rek mooy jamonoom yan jeexit la effort am yooyu mu def, jéego yooyu mu def, njàngale moomu jàngale, ban jeexit la am ci jamono ji ñi nga xam ne jamonoonte na ak ñoom, ndax juróon na ñu déggoon message boobu ba amoon comportement boo xam ne am na conformité ak loolu mu jàngale?
Waaw, ni nga wax noonu la. Bi nga xamee ne nii la xalaate, gise nii, dunde nii, loolu tax na ñi mu ko séqaloon ñëpp bëgg ko ni lislaam waxee ne ni la jullit war a bëgge moroomam. Loolu moo tax digganteem ak mbokkam mu baax ma Alaaji Malick Si, dégg ngeen la ci xewoon. Alaaji Malick radiyallahu anhu dafa mas a bind, dafa mas a jël addiye jox Sëriñ Tuubaa, boole kook ñaari bayit: hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu, adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kuffana charra alladi aada wasaal. Loolu ci tënk, El Hadj Malick da ko wax ne ko addiye ji li ma tax ma jox la ko mooy dama bëgg cofeel di dox suñu diggante ba faw. Loolu Sëriñ Tuubaa bég ci moom itam, tontu ko ñaari bayit yu am solo, ne ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna. Loolu di lu am solo, ne ko nag li nga wax ne moom nga bëgg mu dox suñu diggante mooy ak cofeel, na nga xam ne du fi mas a jóg, du fi mas a jóg, te cofeel gu sell loo xam ne dara du ci raxet lay doon. Li ko waral nag mooy danoo bokk njiit te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaakaar naa ne loolu beneen bi ci des itam mooy diggante Alhaji Abdoulaye Niass ak Serigne Touba. Ñëpp dégg nañ ne Alhaji am na benn ku ñuy wax Massamba Thiam jógee ci booru Njaareem, ñëw fekk Sëñ Touba Njaareem, wax ko ne ko damay dem ziyaare ji Alhaji Abdoulaye Niass. Bu doon ci jamono ji tey, xëy na ñenn ñi dañ seet luñ ko gàllankoor, dinañ seet luñu ayibal, waaye sëñ bi da caa bég, gàllankooru ko, daf ko far yóbbantiwaale ci moom, jox ko addiye, ne ko boo demee nga joxal ma ko Alhaji Abdoulaye Niass. Teg ca nag wax ju am solo joo xam ne moo mat a bàyyi xel, loo xam ne yaakaar naa ne loolu moom ñun ñoo taxoon mu di ko wax, ab yóbbu maanaam ab njàngale la ci nun. Te mooy daf ko wax ne ko lii ma la jox nag, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bég na ci, waaye seytaane moom mer na ci.
Loolu yaakaar naa sunu wax la. Loolu mooy wane ne lii ma def nii damaa bëgg ngeen di ko continuer, ndax loolu mooy béglooy Rasulullaay. Waaye lu mel noonu safaan bi, waaye loolu itam mooy merloo seytaane. Kon yaakaar naa ne loolu itam dégg nañ ne ginnaaw ba xasida gu am solo goo xam ne Mouhamad Khalifa mii taawu El Hadji Abdoulaye def na ko, tontoo ko Serigne Touba ci addi yi jooju mu yónnee. Naka noonu itam moo taxoon mën ngaa wax ne kon ñi mbokkaloon nekk ci biir réew mi te bokkuñ tarixa, gis nga li mu seqoon ak ñoom. Waaye itam ñi nga xam ne sax bokkuñ woon ak moom am réew, loola gàllankooru koon, ñooñu dañ ko bëggoon. Ñëpp dégg nañ digganteem ak waa Madina ak mbind yu am solo yañ ca wax ak seere yu am solo yi ñu ko bind ak xasaay yu yéeme yi. Xëy na fii moom itam mu amuñ jotaay wax ko, waaye yaakaar naa ñu bare bare dégg nañ ko ba tey. Ñi nga xam ne itam jotuñ koo gis, am na solo pour ñu seeti ko. Waaye itam noonu itam la doxe woon digganteem ak suñu mbokk Mauritanie yi, di ay xaadir ak i tijaan yu dëkkoon foofa. Waaye am na ci rek ma doy na rek ma jël ci ñaari bayit ci ñaari nit. Kenn ki mooy Cheikh Sidiya. Baat bi seede bi mu seede ci moom dafa doy, parce que daf ko wax ne ko, te moom xaadir la woon, di kilifa xaadir, ne ko: "Alcheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha haadihi alxalaiqa kullaha mawlaaha." Su ma doon wax Sëriñ Tuubaa daal, damay wax ne daal xéewal la gu Yàlla jox mbindeef yépp, ñépp ko bokk. Loolu lu rëy rëy la mu génne ci koo xam ne bokku leen tarixa, te tey am ñoo xam ne ñàkk a bokk tarixa wala bokk association wala mbooloo tey tax na kenn ku nekk di seet sa sikk sa morom di ko wuññi. Kenn ku nekk boo xamee ci sa mbaaxu morom sax doo ko nangoo wax. Waaye itam ku ñuy wax Abdoulaye Salim di sunu mbokki Mauritanie, moom itam wax wax ju am solo loo xam ne day wane ne mbaax googu Sëñ Tuubaa doon jàngale te doon ko dund tax na ñoom ñëpp ñu bëgg ko. Mu ne ko: "Wa fi kulli ardin anta yantaabuka al wara walaw xalfa ardi siini wal hindi wa tirki, ida kunta fi barrin atatka rikaabuhum wa in kunta fi baxrin atawka ala alfulki." Da ko wax ne ko njariñ li Yàlla def ci yow te mooy li Cheikh Sidi doon junju ne xéewal la gu ñëpp bokk. Mu ne ko loolu tax na ba foo mën a nekk nit ñi fekk la fa. Soo newoon ginnaaw Siin wala ginnaaw Inde wala Turc, nit ñi dañ la fekk. Nee na mu ne ko soo nee ci jéeri ji ñu dugg fekk si la, soo nee ci géej gi ñu dugg ci bato yi fekk, ndax yaa yor seen njariñ. Kon te ko ñooñu ma wax ñëpp bokk ñoo moom der, bokk ñoo moom réew, bokk ñoo moom yooyu. Kon yépp yi nga xam ne tey ay nit a ngi ciy jaar di noonoo ak a tàggali ko, ñooñu wute woon nañ ko ñoom, waaye ñoom gisoon nañ mbaax gi ci moom, seereel ko loolu. Leneen li ci des itam mooy li am solo mooy loolu mu doon dund daf koo defoon ci njabootam. Loolu moo tax nga mën a gis Cheikh Serigne Mbacke Bousso, boroom xam-xam bu mag bi, Cheikh Abdoulaye Niass mën fee jóge mu defal ko marché bu yéeme. Loolu moo mën a tax Alhaji Malick mën fee jóge, Serigne Moussa Ka defal ko marché bu yéeme. Waaye ba ci ñi nga xam ne sax njàngaleem sëñ bi des na ci ñoom, ci ñi jamonoon tey ak njàngaleem mag ña, am na sunu baay bu baax bu ñuy wax Alhaji Malick Touré ca Tiwaawoon, bi Serigne Cheikh Mbacke génne àdduna daf ko defal marché bu rëy. Dafa bokk ci ñi nga xam ne yaru mag ña ak njàngale mag ña dafa des ci ñoom. Waaye itam lu mel noonu, sunu baay Serigne Moustapha Saliou, bi fi Serigne Abdou Aziz Sy jógee, defal na ko marché bu yéeme. Waaye ba ci ku ñuy wax Cheikh Moukhtar Ka, moom itam ci ndigalu sëñ Modou Bousso Dieng, bi fi sëñ Abdoul Aziz jógee, defal na ko marché bu yéeme. Kon yooyu yëpp di wane ne ñoom njàngale mi sëñ Touba doon jàngale defoon na ko ci ñi mu yaroon, waaye rogalaat na ba tey ji sax am na ñoo xam ne loolu ñu bind yooyu ñu ngi koy tari.
Tubarkàlla sëñ Xaadim, kon mel na ne sëriñ bi message am boobu déggoon nañ ko. Mu mel ne kon ak jokkaleem ni nga ko waxee, am na délégation yu jóge woon Makka ak Madina ñëw. Waaye la may fàttaliku ne bi ma gis, gis naa lettre boobu, waaye ñoom dañ cay sant sax sëñ bi ay ndimbal yu jóge woon ci moom jëm fekk si leen Makka ak Madina. Nga xam ne kon sëñ bi daana jël ay ndimbal di ko yónnee Makka ak Madina ngir boole jullit ñi.
Dëgg la.
Kon loolu njàngale mu ama am solo la, moo xam ne dañ ko war a dund ba léegi. Di nga ko xam ne am na rogalaat, waaye ndax buñ bëggoon a xool le discours religieux actuellement ci Sénégal, ndax dëgg-dëgg méngoo na ak message boobu? Ndax dëgg-dëgg discours religieux mooy waxtaani diine yi, ndax mi ngi gën a Boole jullit ñi, ndax mi ngi participer ci jullit ñi nekk benn ci jamono ji, boo doon def appréciation wala évaluation nooy le discours religieux actuel?
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy wane ne crise am na. Crise am na ci ñu baree bari bu ñu leen dee déglu ci wàllu diine, seen waxin. La ko waral nag mooy dafa am ay règle ak fu lislaam rëdd ne su ngeen dee waxante fi nii, ci nii ngeen war a waxantee, mooy tax du jur ab safaan. Loola dara jiitu ci ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal maw'izati hasana. Kon bu fekkee ne xikma amatul ci ñiy wax, lenn lu nekk ñu teg ko fañ ko war a teg, waaye di ko waxee itam ca waxin wa gën a rafet, loolu mën naa jur ay ñàkk déggoo. Te lu baree bari ci ñuy wax nag, seeni wax dana sori loolu moo wal xiwaar billati hiya ahsan, te mooy nuy waxante ci nam gën a rafete. Ginnaaw sunu borom daf noo digal ne ñi ngeen bokkul diine sax, bu ngeen di waxante ak ñoom, na ngeen ko defee ci waxin wa gën a rafet. Mu am feneen foo xam ne sunu borom dafa dem sax wax ne wa qulu linnaasi xusnan. Nit ñi sax, waxuma la sax ñi mbiru diine, waaye nit ñi sax bu ngeen dee wax ak ñoom, wax leen lu wax rafet. Waaye mu mel ni am na ñoo xam ne yii ma wax yépp, suñuy wax duñ ci tënku. Boo leen déglu, dañuy mel ni parti politique la ñu yor wala leneen loo xam ne daal bokkuñu ñoom ñaar ñëpp. La Sëñ Tuubaa waxoon ne ko ba kay falaa wal Mustafa al mujaabu imaamuna. Ginnaaw ñun suñu yonent mooy noo bokk benn yonent, moo tax mënatuñoo réeroo, mënatuñoo noonoo. Dafa mel ni dañuy fàtte loolu ba kenn ku nekk mel ni leneen ngay woote. Loolu yi tax na ba lu bare bari booy seet, booy déglu itam, am na ñoo xam ne suñuy wax, seen yitte li ñu baree bari bu ñuy déglu wala ñuy wax, kii wax moo leen di gën a yitteel ci ki nga xam ne Ci li muy wax.
li muy wax, ci li muy wax.
Am ñoo xam ne itam ki ñu wuuteel su defoon lu baax it mënatuñ ko wax.
Jërëjëf.
Suñ ko tuumaaloon it mënu ko mënu duñ ko weddil.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, loolu leer na. Kon xam naa ne mel na ne kon am na jéego yu ñu war a def pour discours bi nekk loo xam ne day rabbu ca liggéeyu mag ña, muy di boole. Kon ca mel ne Sénégal bari na xew-xew diine, naka la ñu war a mën a exploiter xew-xewu diine yooyu bay discours bi nga xam ne moo cay jàll nekk loo xam ne day boole jullit ñi, ca du tey kenn ku nekk doon la nga doon?
Waaw, loolu am na solo. Xew-xew yi bari na. Yaakaar naa ne loolu la war a jariñ itam, ndax mooy front barrière yooyu nga xam ne moo dox ci diggante nit ñi. Yaakaar nañ ne suñu dee bokk ay jotaay, di bokk di daje, di bokk di wax lu ci bare bari, maanaam àgg nag fexe ba suñuy wax ñu seet ya ñu déggoo ñu cay waxee te moytu yi nga xam ne yow lañ tàggat.
Jërëjëf. Mu mel ne kon xam naa ne ngir looy tàggatoo rek, ñu santaale RTS ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def ngir jàllale message yi nga xam ne mooy njàngalul sëñ bi. Waaye en tant que li ngay booy sa conclusion, nga def appréciation ci liggéey bi nga xam ne Rawdu Rayaahin, effort yooyu mi ngi koy jéem a def pour discours religieux Sénégal gën a évoluer, gën a nekk luy boole jullit ñi.
Waaw, yaakaar naa ne bu ñu seetee at yi passé yëpp, mën nañoo wax ne Rawdu Rayaahin ci jotaay yu mel ni yi muy def firndeel na njàngalem Sëñ Tuubaa boobu, te mooy ñoom loolu lañ bëgg a fas yéene di ko doxe, di ko waxee. Mooy ni sëñ bi ubbee woon mbiram, ni mu yaatale woon. Loolu tax na ba ñu baree bari itam ci suñu bokk jullit yi, suñu ñu bokkal association ak tarixa yi, ci jotaay yi ñu ñëw fii, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu, di wuy si wuy si mu rafet, di waree ne kon discours bi nga xam ne ñi ngi koy jàllale, wax dëgg Yàlla ñoom ñi ngi koy taataan bu baax.
Kon ñu sant bu baax a baax Sëriñ Xaadim ci leeral yi nga xam ne indi na ko, di sant mboolem ñi nga xam.